Tailleur yi duñu benn te ñaw yi yemul. Ku ko mën la bokku la ku koy jéem. Saa yoon àndee di dox nga xam ne duñu benn. Topp leen ma wan leen ñu ko mën, te saa yoon ko defee ñëpp bëgg, saa yoon ko defee ñëpp kontaan. Réew mi ci boppam ñoo leen jox bopp. Moustapha Mbow ak waa Ndayane Broderie, xale yi lëmb réew mi saf gaañ. Nee naa la lu nu ñëwul baaxul, waxuma ko nag, réew mi ko wax. Réew mi ci boppam moo leen jox bopp, waa Ndayane Broderie. Man Galas nag, yàgg ngeen maa laaj: Galas fooy solo, Galas ku lay ñëwal, Galas lu tax rek loo sol mu naay si. Ma leen du ma leen wax sama secret, tey laa leen wax sama secret. Sama secret mooy waa Ndayane Broderie Scat Urbam. Jënd sa tiis yóbboo ko Ndayane Broderie ak yàq la fi xale yu jigéen di xëccoo ngir dafa solo, xale yu góor yi duñ ko bàyyee ak ñoom. Xam naa li ma wax ci ñoom, yàkkamti ngeen ma jox leen seen numéro téléphone wala seen adresse. Jëlal Scat Urbam, à côté de terrain de football bi, Dakar, 33 867 51 52, wala nga jël numéro personnel bu Moustapha Mbow, 305 20 52, 77 305 20 52. Ndayane Broderie, yéexati ñàkk la, romb ci rëccu la, te saa yoo fu duggee ba génn, foo romb ñu naa la mais yow sañ sa nga de. Moo ko foo ko ñoo ko danoo bokk fu nu te bokkuñu nunu. Boo ko weddee, doxantul Scat Urbam nga jël sa tiisu jox ko Moustapha Mbow, di nga xam ne roy di niroog pire.